Maa ngi jéggalu, ñëwaat naa parce que comprendre ma, dafa sama téléphone dafa am problème bu ci nekk. Mais li tax ma def live bi en urgence, partager leen vidéo bi, daf ma ñor. Dama toog léegi di seetaan Assemblée nationale, levée immunité parlementaire bu Farba Ngom. Damay dem droit au but. Amadou Ba, lu la dal? Amadou, saal bi ñëpp génn, nga ni cundum ni cappaacul taxaw toog, sa nawle yëpp génn, lu ko fi jar? Amadou Ba, yaa fayee lii Farba? Ndax yaa fayee lii Farba? Lu bari dama koo xam sa diggante ak Farba Ngom. Farba gore lool, baax lool, tabe lool, ànd ak yow. Lu bari lu yàqu ci sa diggante président Macky Sall, Farba taxaw ci ba ci ànd coalition bii ñu ànd ak yow, lépp bëgg mu rafet. Amadou Ba, yaa fayee lii Farba Ngom. Farba bu dee ñaanlu, ñaanlul na la ko, seq ngeen ko. Bu dee soutenir la ci parti bi, xeexle na la. Su dee soutenir la wetu ba président Macky Sall, Farba xeexle na la. Amadou Ba, nguur jarul yenn yi. Yow képp koo àndaloon mu defal la lu baax, wor nga ko. Yaakaar ni àddina wor kese la. Amadou, nax nga sa bopp. Nguur dafa jar lii? Nguur jarul lii. Alal jarul lii. Nguur jarul lii. Dama ne woon duma ci wax. Dama jëloon décision ni dootuma liveal kenn. Dama jël décision ni dootuma sonal sama bopp wala di xeexal kenn. Mais Amadou Ba, lii nga faye Farba Ngom rafetul. Ndax damay gaawantu, ndax léegi ñu nodd, ndax julli àjjuma ci. Li tax ma live nii, dama ne woon dootuma xeexal kenn, waaye sa jëfin moo yëngal sama deret gi, ndax gor piir la. Amadou Ba, yaa lebal lii Farba, yaa ko ko fayee. Farba nga xam ni sa diggante président Macky Sall bu dëgëree, bu jubee, lu bari biir ak biti, Farba la jàppale. Jàppale na la ba jàppale la ci mystiquement, ci lu ma xam lu bari. Yow xam nga, man xam naa. Yow Amadou Ba xam nga, man xam naa. Lan moo fi jar li? Salle bi ñëpp génn, nga ànd ak Farba, mu ji la teraanga gune, seq ak yow lu baax lu ne. Lii nga koy fayee tey? Ñëpp génn, nga toog ni cundum ci fauteuil. Xanaa war nga am gàcce fi nga toog. Yow kot Amadou Ba, nga toog ca rangée boobu, looy xaar? Ñu rendi Farba, wala looy xaar pour nga voter abstention, wala looy xaar pour voter non? Amoo looy prouver ba ñëpp génne, da ngaa waroon génn ni ñoom. Waaye yaa ngi suivre sa lan moo tax lii? Amadou, lan ngay mijoter? Lan nga nekk di lijjanti ci suuf? Lan ngay pourparler ci suuf? Amadou, àddina jarul lii. Weet gore, wéetaliku gore. Man loolu lañ ñu yaree. Waaye koo àndaloon won nga ko. Yow ku la jàppale rek ci sa parcours won nga ko. Ku la jàppale woon ci sa àddina rek won nga ko. Lii ba kañ? Lii ñaaw na torop. Dama doon seetaan assemblée, gis ñëpp génn, nga toog ni cundum, rangée boobu yëpp vide. Lu ko fi jar? Yow Yàlla teral na la, suturaal na la, wërsëgaleen na la. Loo namati lu dul sant ko ak doylu? Wala dafa am leneen lu xew? Wala tu veux surveiller tes arrières, wala nga sàmm sa bopp? Lépp loo def na nga xam ne lu waay rendi ci loxoom lay nàcc. Barke salaatul fatiha. Bu la buuxee ba nga dugg ci loo warut a dugg, boo gersoo doo gis kenn. Te ñii nga bëgg, ñii ngay waxanteel, ñu lay xëcc di la iri. Bés boo duggee ci ñoom, danañ la toroxal ba nga ne tot.
Ba dootoo jarati dara ci àddina, deewa lay gënal dund. Dama ni woon duma xeexalati kenn, duma livealati kenn, waaye nag dama gore des ak président Macky Sall nag. Mu neex ma ànd ak moom, mu naqari ma ànd ak moom, te muy dëgg ci man. Sama ànd ak président Macky Sall amatul fu mu koy prouver. Ñu bari ree nañu, ñu bari kekku nañu, ñu bari reetaan nañu, ñu bari gaaral nañu, lu ne dégg naa ko. Waaye maa tey ànd ak président Macky Sall. Même bu ma ca amul dara it, maa tey man ànd ak président Macky Sall. Du ma wor kenn, du ma jënd, te du ma wàlli bañe, te du ma dugg ci loo xam ne waruma ci dugg. Mais Amadou Ba, li nga def ñaaw na Farba. Li ma xam-xam nga, man xam naa. Farba fu ne dugg na fa ba mu mittee ca yow, wutali la ay ñaan, jàppale la, jël pusoom di ñaw sa digganteeg Macky Sall. Ak lu ci mën a xew, Farba nekkoon di ñëw sa digganteeg Macky Sall. Bu la ñëpp tourné le dos, bu APR genn wàll gi yëpp bañoon la, Farba musulaa bañ, sa xarit la, ndax dina la teraanga. Anamu man maa ngi nii di man dama laa xeexal fu ne Amadou Ba, ba la ñëpp beddee biir APR, yaa tax waa APR bañ ma, yaa tax maa ngi fi des de, maa ngi des APR, waaye ñi ma fi bëgg bariwul. Te la tax ñu bañ ma, yow moomu ma doon défendre la, waaye mën nga njëkk a wor. Dama la xeexalee fu ne, ñu ànd 2019, nga jóge ministère des finances dem affaires étrangères, ñu génne la ci gouvernement bi, maag yow kaw suuf. Ñi may seetaan xam nañ ci dara, ñi ma ko siqal xam nañ ci dara. Dëkk bu ne ma wàcc fa, fu ne ma dem fa, ba ban lay nommé premier ministre, mag ma fekk Kolda ca àll ba. Dimanche googu ñu lay nommé, lu ne ma daj ko ba nga nekkee premier ministre, mën nga njëkk a bule wor ma. Ba nga ma woree lu mu la jariñ? Ca laa toogee ma ni ndaga mën nga wor sa booru Macky Sall, président Macky Sall du ma bett. Nit ñi nañ dem ci archive live yi ñu seetaan ko. Da nga bëgg a dëkkee wor, da nga bëgg am identité wor, ñëpp di la ko wax. Sëriñ si ni da ngay wore, ña nga amaloon démb ñëpp ni da ngay wore. Ba ma gersoo ci présidentielle yi gisuma Xaadim Ja, dama ne ah lu xew, ndekete war nga tamit Xaadim Ja. Moo Amadou lu la dal, lu ko fi jar? Dund ak dignité ak honneur moo gën jaay sa ngor. Dund ak dignité ak honneur moo gën fii ci kóllëre. Dund ak dignité ak honneur moo tax nit ki daa am foo xam ne foo leen fa jaare dangay téye sa diggante ak ñoom. Nit ku ne mën ngaa maye lu ne nangu ko ba mu des xame, waaye xame goo xam ni ci dëgg moo ko lal, waaye pas ci fausseté. Yow amul lu président Macky Sall dajul ci yow, te ba wor ko jotee danga ko wor, doon ko jéem a toroxal, fekk kàngam ya nekk ca Macky Sall yépp nga iri leen ñu ànd ak yow. Ngeen ni da ngeen di rendi président Macky Sall, far Yàlla rindi la, toroxal la. Keroog premier jour assemblée sa nelaw googu nelawu gàcce la, nelaw googu nga doon nelaw nelawu gàcce la, yaag sa xarit. Kon lu ko fi jar? Li la Farba ji, li Farba xeex pour yow, li Farba sacrifier pour yow, li Farba daj pour yow, tey ñu bëgg ko toroxal, bëgg a summi mbubu kiiraayam député, bëgg ko toroxal ci kanamu askan bi yépp. Yow nga toog pour fekke ko, nga toog di lobby, nga toog pour lan? Amadou lu ko fi jar? Amadou Ba lu ko fi jar? Sa nawle yépp jóg, ñépp génn, yow kese Yow kott, yow dong ci chaise bi. Partagé leen live bi, partagé leen live bi. Daa am lu ma miti. Farba du sama xarit, Farba yónniwu ma, waaye lii dafa ñaaw, dafa ñaaw. Ndax damaa xam lu bari sa diggante Farba Ngom. Amadou, àddina du nii, suma lu ko fi jar. Amadou, danga di nit day gore, danga muy mbokk ami xame, ngay kilifa. Frère laa la mës a jàppe, amul lu ma dajul pour yow. Waaye anamu tey ña la doon saaga di la xas ak toppee la alal, ñooñu nga ma jëndee. Anamu tey perto lu ma la waxoon. Yaa ngi fàttaliku février 2023 ba tey ji moo lay topp. Demal nga dégluwaat sunu audio yi maak yow. Lii yëpp waxoon naa la ko, lii yëpp waxoon naa la ko, nii la di nga forcer, di nga wor, waaye boo woree doo am dara te doo falu, te bés boo gersoo ñëpp ñi nga àndaloon doo gisati kenn. Moo tax nga toog sa càppaaculi googu. Ana ña nga jëndoon? Ana ña nga iri woon? Ana ña nga doon àndal ngir woon président Macky Sall moo leen ëpp bopp. Président Macky Sall, ku yebu bakko, ku yebu sóor ko, ku yebu bàyyi ko xel. Falul boppam, sàkkul boppam. Te njiitu réew du ku ne koy ne biddiw la. Nit di nga am sax biddiwu njiitum réew, nga def lu la neex ba perte ko. Partagé leen vid live bi, damay wax li may wax, dama am lu ma miti. Dem leen ngeen seetaane Assemblée nationale li Amadou def, ñëpp génn mu des ci salle bi ngir lan? Yow fu ñuy toroxalee Farba waroo ko fekke, yow fu ñuy defee Farba lu bon waroo ko fekke te waroo ko cautionné. Sa li nga jëf ñaaw na lool, ñaaw na lool. Man dama téye woon sama bopp ci xeexu Farba, waaye li nga def moo yëngal sama deret bi ba ma tàng. Ndax góor piir laa te bëgguma wor, bëgguma jëf bu ñaaw, bëgguma lu bon. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yaa tax fi mu ne nii damay engagé wu ci xeexu Farba bi. Dama ni woon duma xeexalati kenn, waaye nag dinaa jóg, ndax yéen ñu mel ni yéen ñoo yàq politique bi, ñu mel ni yéen ñoo tax kenn respecté wul benn politicien, ñu mel ni yéen moo tax nit ñi suur politique, ñu mel ni yéen ñoo tax kenn bëggatul séq ak kenn dara, ndax wor. Ñaaw na, ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Amadou Ba, ku la ko waxul du sa mbokk. Lii nga jëf ñaaw na trop. Ñëpp génn saal bi, nga des ci saal bi. Lii ñaaw na trop. Farba jiwu la lii. Ci ay nitam nga bokk, ci ay jege ñaaleem nga bokk, ci ay frère am nga bokk. Lu ne xeex na ko ci président Macky Sall ak ñi mu àndal pour rek yow nga bañ a torox, pour rek yow sa diggante président Macky Sall bana yàqu. Mu yor puusoom di ñaw, tey lii nga ko fayee. Amadou Ba, yow nag man personnellement dama jàpp ne workat nga woon, waaye tey nag laaw xam ne yow doo nitu dara. Bu la alal jaralee lii, Yàlla bëggal jox na la nu lay gàññi. Yow ban pouvoir nga bëggati? Yàlla teral na la, suturaal na la, lan nga bëggati ak lu fi ñor ba ñu koy màcc? Lan la? Pouvoir am na, opposition am na, waaye nañu opposé wu dignement. Mais opposition boo xam ni Man duma jëw. Keroog ba ñu nee dañuy ànd ak yow, ñi waa APR ñi ngi may dégg, ñu ni dañuy def intercoalition ak yow, dama ni bu nu ànd ak yow. Barke salaatul fatiha, laaj ko ñëf ñam bokkaloon réunion te ñu ngi may seetaan. Dama ni bu kenn ànd ak yow, ndagam woor nga benn yoon président Macky Sall, wëlbatiku ñu dem ca DGE, nga wor leen, créer sa liste Dakar, retardé leen ba amuñu liste ci yeneen dëkk yi. Ma ni leen boo leen àndeek moom doo leen am li ngeen bëgg te dina leen wori. Gëmuñu ma, dañ maa xeeb, waaye man lu may wax rek am na fu ma ko wékk. Partagé leen live bi, ndax damay tëj léegi live bi balaa ñëw jul noddu, ndax tey la ajjuma. Waaye Amadou Ba, li nga jëf sa digganteeg Farba ñaaw na, li nga jëf sa digganteeg Macky Sall ñaaw na, li nga jëf sa digganteeg say nitu démb ña la doo xeexal guddeeg bëccëg, di la défendre, di la yéene jàmm, di la defal lu nu mën ak lu nu mënul, nga yor sa alal toog ci. Yow ndagam tey yaa mën a tër di rindi, rindi nga ma, rindi nga Macky Sall, rindi nga Xaadim Ja, Farba mii moo la dese ak kanati. Lii ñaaw na, ku la ko waxul nag man ma wax la ko, man mii, man mi nga xam ne ba ma lay xeexal kenn xeexalu la, ba ma lay gëm kenn gëmu la, ba may def lu ma mën ak lu ma mënul kenn faalewu la, ba may taxaw di la liveal 2 ans kenn faalewu la, may xeex gëm li ma gëm. Danga mën nga mën a wor président Macky Sall mi tax tey lépp ni guuc, keneen koo wor duñu bett. Waaye lii ñaaw na. Yàlla nag moo teg bëtam ci lépp. Xawma looy ngun nguni, xawma looy lijjanti, waaye bés bu sottee yaay yor sa cëggu lugg ak sa gàcceb bopp. Àddina jarul lii, nguur jarul lii. Dégg nga ministre bu ne, dégg nga ministre des directeur impôt, dégg nga ministre des finances ñaata at, dégg nga ministre des affaires étrangères, dégg nga premier ministre. Coow li bari lool, président téye ni yaay candidat, mu dégg lu ko naqari mu ne yaay candidat, ay yu bari feeñ mu ne yaay candidat. Téye la rek ngir gore, nga jam ko paaka mu pare nga ni naa ko tër rindi toroxal ko ci législative yi. Yow la Yàlla toroxal, toroxal président Macky Sall. Ngeen ko doon jéem a toroxal, Yàlla toroxal leen. Xoola kàngam ya nga buub yëpp yóbbu, taamoo leen dara. Kon Yàlla pare na. Man nag maa la koy wax, xawma looy mébét, xawma looy jéem, xawma lu la dikk, xawma looy jéem a def, waaye lii nga def Farba ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Bul nangu mukk nekk Juda, bul nangu mukk nekk Juda ma nga xam ni ba ñuy rendu yonente Yàlla Isaa, moom moo jiitu ñëw ba ci moom akolaat ko, ni ko bu ma yeggee akolaat ko, kooku la jaay ko, wor ko. Fexeel ba bu ko def Farba, fexeel ba paaka bay rendi Farba ngal bu ko daas, ndax àddina jaru ko, ndax way bu dul fay la, te ku wor ren ba déwén mu jig la, dañ la ko jiiñ. Am na yeneen urgence yoo war a lijjanti ci sa bopp boobu lu dul nguur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.